Reewande moom, reewande benn amu ci njariñ, benn benn ci reewande amul njariñ. Te man li ma seetlu mooy keroog vendredi ay mag yu reew a reew a reew ñoo doon mars di wax lu leen neex. Bi ñu paree, xale bu leen gën a reew génn tontu leen. Amul bu ci am njariñ nag, parce que reewande moom mënuñoo yóbbu fenn. Ñi fi nekkoon ba jóge fi continuer di wone seenu reewande amalut réew mi njariñ, mais ñi fi nekk teyit continuer di wone reewande amalut réew mi benn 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 njariñ, parce que mënut a yóbbu Sénégal fenn. Mais man mënuma génn di wax ni làmmeñu daaru dafa réew ba pare njëkkuma wax ni mag ñi doon mars keroog ñoo ko gën a réew, parce que ñoo ko gën a réew, moom mu gën leen a réew. Ñaar ñu réew képp la, parce que ñële la ñu doon wax amul benn teggin, parce que mënuñu la jox mars, jox la autorisation nga war a wax ak askan wi, ne fa di wax Sonko caga, Sonko violeur, Sonko di duul, di saaga. Yooyu yëf reewande la. Làmmeñu daaru moom it génn wax ni seen sëyi ndey yi la ñuy tas, loolu reewande la. Léegi ñaar ñu réew nag suñu jàkkaarloo, ah, da nga leen di bàyyi rek, parce que procureur mi ngeen di woo moom gëwuma ni mbir mi am na ci njariñ, donte dégg naa ñu wax ni ñu ngi def enquête pour ñu doon marché keroog, mais enquête bi moom ñi mujjee génn yàq nañu ko, parce que mënoo woo ñi doon marché keroog parce que dañoo réew, ni doo woo làmmeñu daaru mu génn gën leen a réew, parce que ñoom ñëpp dañoo réew. Ñaar ñu réew képp la, te réew amulu réew mi njariñ. Ay mag ñoo yu réew ñoo doon marché keroog vendredi. Bi ñu waxee li ñuy wax seen waxi réew ne xale bu leen gën a réew génn tontu leen, loolu la rek.
Jàmm. Partagé leen ma vidéo bi ba 65 partis yi nga xam ne ñoo doon manifester barki démb ñu gis ko te préparer seen bopp, ndax dañoo montré ne ñoom dañoo xamadi, amuñ argument, te ñoom li leen tax a jóg nekkul ne askan wi leen taxoon a jóg, mais premier ministre bi nga xam ne amuñ ci moom respect, di ko saaga, di ko yekk lu ne ba ñu identifier leen, xam ne ñii ñoo doon saaga le premier ministre. Préparer leen seen bopp, xam ne incha allahu rabbi yoon dina def liggéeyam, ndax yéen da ngeen di montrer ne procureur ak juge wala magistrat yi ngeen gën a respecté que premier ministre bi nga xam ne institution la, président de la république moo ko nominé fi mu toog, dénk ko ay prérogatives, ne ko kat carrément sant naa la lii. Kon tey dafay am dayo bi nga xam ne mooy dayo président. Bien vrai que ne moom décret kee mooy décret bi moom du signé, mais nag jëmm joo xam ne la président de la république lay représenté. Léegi nag manque de respect boobu ngeen koy manque de respect nag, juge ak procureur yi ñooñu dinañ leen wan ne leen nag dëkk bii nii dëkkum loi la te partage équitable la. Képp koo xam ne dangaa moom dara ci justice bi danañ la ko jox. Te wóolu naa sama justice instant bi toll nii, sama ministre de la justice ak sama ministre de l'intérieur. Te aussi tamit sénégalais ngeen jàngatee ci marché bi nga xam ne moo amoon nii, nga xam ne 65 parti wu Sénégal la, opposition bi la, ñoom montré nañ leen la yéen lijjanti wuñ leen, amuñ ci yéen soxla. Leen la ñu am soxla mooy premier ministre bi na dégagé, na Ousmane Sonko écarté wu ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lan mooy seen problème ak premier ministre? Ak premier ministre lan la leen def ba mu war a écarté Sonko dictateur? Sonko naka la mën a nekk premier ministre, doon président pare di dicté dara ci dëkk bi? Nga xam ne moom dana séparation des pouvoirs, di jël seen loxo mukk di ko dugal ci yoon. Yoon bàyyi nañ ko mu def ni mu war a def, parce que ñoom jàng nañ ko te xam nañ ko, ils sont assermentés. Léegi beneen bi ci des mooy yéen ñii population Sénégal, xamaat leen ne ñii nii ñoo nekk benn opposition boo xam ne ay sàcc yoo xam ne ay corps de contrôle ñoom ñoo def seeni rapport. Rapport yooyu épinglé ay nit, ñoom ñu ne nit ñooñu rapport yi épinglé, ñoom gëmuñ ñi nga xam ne ñoom ñoo def rapport yi de, nga xam ne c'est des magistrats wala ñu nekk ay économistes yoo xam tey sam ni yoon daf leen a may à ce que ñuy saytu alalu askan wi fi mu toll ak ñi ko yor ak naka lañ koy jëfe. Ñoom nee nañ wóoluwuñu ñooñu, lijjantiwuñ ñooñu, mais ñi nga xam ne ñoom la rapport yi épinglé, ñu xam ne ñoo def, ñu bàyyi leen ci kaso bi, ñoom nañ leen génne. Kon yéen waa population bi, c'est à vous de juger, ngeen xool ndax opposition bi ndax yéen nañ fi nekkal wala ñoom seen bopp lañ fi nekkal. Bi ci des mooy fi may tàggatoo mooy résumé kii bi la rek. Bi may tàggatoo mooy yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi, préparé leen diaspora bon bi ngir Yàlla ak yonent bi. Ngeen xam ne Sénégal bu baaxee, Sénégalais yi ñoo ko mën a defar. Économique, souveraineté économique et endogène la ñu wax, souveraineté ci lépp. Léegi beneen bi ci des mooy Farba, ngir Yàlla ak yonent bi, képp koo xam ne jàng alxuraan, képp koo xam tey maîtriser nga kaamil bii te am doole joo mën a wàccelee kaamil Farba Ngom pour mu am santé, Yàlla dimbali ko mu wér kenn ba muy jàkkaarloo ci wax li nga xam ne moom la ñu yoreel, fu mu ko def mu delloo ñu ko. Après bu ko neexee nag fépp yoon la, na dem yoon bu ko neexee, suñu yoon nekk, mais bu leen bàyyi Farba nelaw. Comme que moom daa am problème respiration wala daf feebar, avocat bi ya ko wax mal de sommeil, c'est que c'est-à-dire nañ ko ñaanal gudd fan, guddal fan, parce que ça instant bi waroo kii de, waroo dem fee de, waroo dem Sir Xafaar de, da ngaa war a toog fii Sénégal, adduna bi ñun ñu nag yow ñu nekkandoo quoi. Dégg nga Farba, dimbalu ñu nag, dañ la ko ñaan nag. Kon gars yi ñaanal leen Farba mu gudd fan te am wér-gu-yaram, parce que ressource naturelle la, moo gën a cher or, gën a cher zircon, moom moo gën a am valeur li nga xam ne moom mooy jamaa sax moo ko gën a am kii instant bi, parce que Sénégal bi dañoo soxla dërëm. Macha Allah, kon daal leen nekk leen si jàmm.
Gars yi, booyu Barthélemy Dias bi laa leen bëgg a woon vidéo yi nga xamee ni Moom la waxoon ci TFM barki démb, mu ni dem na TFM di jégalu TFM, parce que wax na ni Ousmane Sonko moo ko yóbbaale woon ci lépp ba mu waral mu weddi ñëpp. Léegi nag Ousmane Sonko la weddi, day gëmaat ñëpp, di jégalu ñëpp. Mais vidéo bi, diglu leen vidéo bi.
Youssou Ndour, lu mag ñi xëyoon liggéey bëccëg, Youssou Ndour gontu yàq, gontu na yàq di ko yàq. Lépp lu Serigne Touba liggéeyoon, Alaaji Malick, Baye Niass, lu Serigne Saliou doon xeex, lu Serigne Babacar doon xeex, lu mag ñu baax ñëpp, parce que c'est jamais Youssou Ndour li muy def ak li mag ñi di def ak li këru diine di def, c'est diamétralement opposé. Te bis bu nekk nga dégg gàmmu mbaa màggal ñuy gërëm Youssou Ndour. Bis bu nekk nga dégg kilifa boo xam day taxaw ci télé bi, ay kilifa diine taxaw naan ay Youssou Ndour wayam bi moo ma neex, wayam bee moo ma neex, ay waaraatekat. C'est-à-dire ni ñu bëgg jë bële jël le mal jaxase ko ak le bien. Nit da ngay xam sa bopp, wax leen li ngeen war a wax. Pour man, li ñu war a kaas, kaasuñ ko. Li ñu war a kaas mooy dañu war a jug tëj TFM ak R.
Waa léegi lii Ousmane Sonko moo ko wax loo woon wala moom ci coobaree boppam la ko waxoon? Xam nga Karim booyu Barthélémy Dias, caaxaan baaxut, nit day wax dëgg, nit day wax dëgg. Am nga droit boo demee ba gisatoo sa bopp ci li nga nekkoon, nga génn ci nekk ci leneen. Am nga ci droit, am nga droit politique, am nga droit nekk booyu Barthélémy Dias, kenn terewu la loolu. Mais bul sosal góor ñi tamit xarit, nekkatoo activiste, sa assume, d'accord.
Asalaamaaleykum patriote yi, nuyu naa ñëpp, jox leen seen wàccuwaay. Maa ngi jégalu de. Xam nga Karim, xam naa ni parce que ñu bari dañ naan ma Karim amul importance, jërul taf, jërul waxal, mais xañ na ni ngeen ko nande ñëpp nande wuñ ko ni quoi. Yéen ñiy wax ni ngeen ko nande, xañ na ñëpp nande wuñ ko ni. Moo tax souvent ñu indiwaat ay waxi démbam pour xam kan, pour ñi ko xamul ñu xamal leen ko. Xam nga dégg ngeen li mu wax fii, dégg ngeen li mu yekk Youssou Ndour fii, dem na bay laalaale kilifa diine yi, nee na yenn kilifa diine yi gàmmo wala màggal dañuy ñëw di tagg Youssou Ndour naa ko sa way sàngam moo nu neex. Te moo ne boo waxee mu ne ñun ñooy saaga kilifa diine yi, moom loolu lay wax, nee na ñun ñii ñun ñooy saaga kilifa diine yi. Te pourtant moom ku ko doon faar ci li mu fi wax ci kilifa diine fii, fi la ñuy fanaan. Wax ju ñaaw dina wax na ko fi kilifa diine, ku dugg YouTube tàppe da nga koy gis. Mais boo xoolee tey kum dajal ni la baal ma ak dañ ma naxoon, gis ngeen ko plateau bii mu demoon barki démb vendredi, gis ngeen lim leen yàq. Tey mu dem fa di sukk di naan baal leen ma àq. Mais xadar bi mu àndal bëgg a nekk opposant, dafa am sama benn waay boo xam ne dama cee wax lu am solo. Sa waay, sama waajoo dani ma nit ku amul xam-xam foo ko fekk xeex ak xuloo lay bëgg. Mais moo dal Karim. Karim amul xam-xam, foo ko fekk xeex ak xuloo lay bëgg, parce que Karim su waxee xam-xam ay faayam feeñ. Mais foo ko fekk xëtër xëtër yi, loi homosexualité bi, loi am d'amnistie bi, xam nga tout le temps xeex lay bëgg, xuloo, amul argument, ba pare amul xam-xam. Su waxee ci xam-xam ay lakunam day feeñ. Kenn mësu ko dégg mu wax ci xam-xam, foo ko fekk day xuloo, xuloo rek. Waa ji nag bi ma waxee loolu ci laa comprendre, mu ne ma ku amul xam-xam ñaare foo ko fekk day xuloo, day bëgg tension, parce que buy feeg tension mi ngi am rek xam-xamam ñàkk xam-xamam du feeñ. Loolu moo dal Karim Gueye, dafa amul xam-xam, moo tax foo ko fekk ci ay tension lay dund, xeex rek, xuloo xeex, xuloo xeex. Pour lan? Fii ak yaa ngi xuloo di xeex, say lacune du feeñ. Loolu moo ko dal. Mais ku mas a gis plateau bu Karim toog wax xam-xam? Amul, amul. Affaire góor jigéen, donte kenn àndul ci affaire góor jigéen. Waaw, affaire góor jigéen dañ ko war a criminaliser, te yaakaar naa dañ ko criminaliser. Loi d'amnistie bi muy bëgg a reye boppam, loi d'amnistie moom li lay woon ni xamul dara. Loi d'amnistie, Cour suprême dañu waa Pastef loi d'amnistie bi jërul ngeen ko fi indi, parce que torture yi ak ray yi, crime yi, loolu loi d'amnistie bi couvrir ko, mën ngeen a def enquête ci ñooñu. Waaw, kon loi d'amnistie bi tamit féete na boor. Waaw, mais yooyu daal argument yooyu lay jël di ci xeex quoi, parce que su duggee ci débat d'idées day daanu. Ku ma kan moo ma sa gis Karim mu jàkkaarloo ku am xam-xam ci débat? Dama leen di défier, laaj leen, dama leen di laaj ku ma sa gis Karim Gueye mu dem ci débat jàkkaarloo nit ku am xam-xam, nit ku xam dara, mu jàkkaarloo Karim ñuy débat technique? Déedéet, xeex rek, nangam du fi amee, nangam du fi amee, ñoo ma waxoon lii, maa leen waxoon lii, kese kese. Mais du wax xam-xam, amul xam-xam, moo tax muy xataraayu nii di xuloo de. Waaw, tey jii bu fekkee débat d'idées kese, xam ngeen ni bu demee bay dem jàkkaarloo, ngeen xam ne jàkkaarloo amatul niveau. Karim bu demee bay dem jàkkaarloo, jàkkaarloo amatul niveau.